Yow mi di jigéen di wut royukaay kaay, doon jigéen bëgg a doon soxna, royal mbaaxi maam ji faama.
Soxna si gàcca ngalaama sa jëf ji.
Waa ñi ngi gisaat fii ay ñaw yu yanji waa As de l'élégance la. Duñ defee lu dul dugg jàkkaarloog suñu soxna, moom wax ñu. Waa borom ñaw yu yanji, nuyu nañ la. Naka mu, naka foire bi? Mbaa nit ñaa ngi ñëw di visite rek? Macha Allah. Donc las As de l'élégance, lu waral?
Bon, As de l'élégance tour commercial la comme yeneen tour yëpp. Dañoo xool ñu ne bon, pourquoi pas, ku ne jigéen ne élégance, ku ne góor ne élégance, donc ñu ni As de l'élégance, parce que as mooy li nga xam ne bu ñuy jouer ci carte sax, as bi ku ko gagné day kontaan. Bu ñu nee As de l'élégance, ça veut dire que c'est quelque chose de rare loo xam ne doo ko gis feneen. Moo tax ñun suñu yëpp dañ ko miser sur la rareté.
Macha Allah. Est-ce que mën nañu xam yéen exactement yan produit la ngay exposé?
As de l'élégance ay yére lay def prêt-à-porter pour jigéen ak aussi pour góor.
Da ngeen évoluer ci tenue góor comme tenue jigéen? Macha Allah.
Tenue góor yi nii benn collection lañ ci defagum, mais jigéen ñi moo ëpp lu ñuy faral di def nag.
Macha Allah. Donc ku bëgg ci produit yi, na ngay def nag?
Ku bëgg ci produit da nga may contacter via WhatsApp wala Instagram. Am nañ compte Instagram As de l'élégance. WhatsApp business tamit am nañ ko ci numéro 77 171 66 35.
Macha Allah. Soxna Mariam, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal barke, yàlla na Yàlla barke lépp. Waaw, dañuy continuer suñu doxantu rek, daw xool yeneen stand ak yeneen produit ak la nouvelle vision.
Yow mi di jigéen di wut royukaay kaay, doon jigéen bëgg a doon soxna, royal mbaaxi maam ji faama.
Waaye yaakaar naa ko gis Transformation locale yi xam ne ñi ngi si waa ñàkk jariñu. Duñ def rek lu dul dugg desanteeg suñu tata, moom mu wax ñu ñàkk jariñu si lan lay évoluer. Tata Rokhaya, ñu ngi lay nuyu.
Damay génn taxaw nag ma laaj rek benn.
Waay waaw, grave.
Waaw, ñu ngi lay.
Donc ñu ngi fii si stand ñàkk jariñu, gis fi ay produits yoo xam ne mën nañoo wax ne transformation locale la. Donc mën nañoo xam ne ñàkk jariñu si lan lay évoluer.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu, di leen masawu coono, di nuyu suñu sang soxna Fatima bi organisé foire bi, di ko ñaanal gudd fan ak wér. GIE bi GIE ñaq jariñu la, moo ngi nekkee ci Kër Massar, nekk ci ex axe Dakar 2, nekk ci centre polyvalent bu Kër Massar. GIE bi mi ngi yëngu ci wàllu transformation céréale locale ak fruits de légumes. En même temps aussi dañuy defaale fabrication savon liquide, moo nekk nii ay savon liquide, di defaale savonnerie, di defaale eau de javel. Yooyu yëpp GIE bi def si yëngu.
Yooyu yëpp ay produit local la.
Produit local la parce que céréale locale bi la ñuy def. Dañuy def cere, di def caakiri, di def cere ñebbe, di def caakiri ñebbe, di def cere mboq, di def farine de ñebbe ak farine de maïs. Yooyu yëpp dañ koy def, di def buyu poudre bi, di def aussi bisaabu poudre bi ba nga xamante ne sax doo si xoojante di sonn. Yooyu yëpp dañ koy defar pour que njaboot gi di ko utiliser ak nit ñi nga xam ne soxla nañ ko, ñu koy jëfandikoo, ndax set na, sell na, te ñi koy defar yiw nañu. Balaa si kenn naa defar, yaa ngi ak sa njàpp mu ànd ak sell, ànd ak yéene bu rafet. Bu dee sirop yi tamit, fruits de légumes la ñuy defar. Sirop yi dañuy defar mango, dañuy defar buy, dañuy defar bisaab, dañuy defar daqaar, dañuy defar jinjeer, dañuy defar madd, dañuy defar kenkiliba, dañuy defar sump, dañuy defar solom, dañuy defar carotte. Lépp loo xam ne même jus de tomate dañ koy defar, lépp loo xam ne meññant rek dañ koy defar.
Macha Allah, donc dégg nañ bu baax produit yi nga xam ne waa ñàkk jëriñ ñoom la ñuy présenté, mu nekk ay produits yoo xam ne 100% naturel la. Foire bi mooy première édition am. Tata Rokhaya, nan la gisee foire bi?
Waaw, sant Yàlla, foire bi mooy première édition am. Xam nga mbir mu nekk rek yéene bi moo am solo. Néew na ku organiser foire, première foire mu mel nii, macha Allah, yal na Yàlla laf cat mu réussir nii ci yiw, ci mbaax, ci dal, ci sutura, ci xéewal. Loolu yéex naa am. Beneen bi ci des mooy première bi, mais néew na ku organiser foire te jaayul stand yi. Da ngay gis ku bëgg a jaay ay produit am, amul njëgu lu mu jëndee stand, ñu teg ko njëggu cher. Ñun nag bi yoon suñu sang daf ko def première ba pare, def li mu miin, def li mu xam, def li mu baaxoo, mooy social la ko def, jox ñëpp stand, ñu exposé seeni produit. Ñi leen xamul woon xam leen, ñi leen yëgul woon gis leen, ñi mosul woon produit bi mos ko ba mu am njariñ bi nga xamante ne mi ngi koy am. Ku nekk joxe say contact, jaxasoo bi am, nga xam li kii am, xam li kële am, ñun ñëpp jaxasoo, ñu muurloo ko. Loolu yombul, moo tax première la, mais première la boo xamante ne li Olof Njaay naan jëkk sébbaloog mujj sébbalo amul njariñ, tooy le ñor le jar na ko. Macha Allah, si Malick dañ koy ñaanal yal na sekki ba mu tofloo toflu lu bëree bëri te mu muurloo ko.
Macha Allah, donc ñi ngi jaajëfal bu baax suñu tata Rokhaya ñëwoon fii si standam doon exposé ay produits am. Ku ne Tata Rokhaya xam ne bokk na ci femme dévouée, bokk na ci ñi nga xam ne roy waay lañ ci niveau cellule féminine. Donc ñu ngi koy jaajëfal. Duñ def rek lu dul xoolaat yeneen stand, xool yeneen bagage yi fa nekk.
Mam Faama, yow mi di jigéen di wut royukaay kaay, doon jigéen bëgg a doon soxna, royal mbaaxi maam ji Faama.
Soxna si gàcca ngalaama, sa jëf ji wees na galaama.
Waaw, ba léegi nag ñu continuer suñu doxantu. Ñu ngi fii ci complexe artisanal Kër Mam Astou Kane. Ah, peñe yi yànj na, emballage bi it yànj na. Soxna yi, nuyu nañ leen. Waa complexe Soxna Astou Kane, Yéen daal yéen a ñëw tey si foire bi nii présenté peñe yam yaañ yii, macha Allah. Donc mën nañoo xam si lan la complexe bi di évoluer?
Dëgg la, ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit, ñu ngi kontaan si interview bu am solo bi, macha Allah. Waa kër Soxna Astou Kane dañ fee ñëwoon pour indi céréales, macha Allah. Am nañ fi céréales yu bëri, macha Allah, différentes matières yu bëri. Am nañ fi araw, am nañ fi sànqal, am nañ ci sunguf, am nañ fi mboq, am nañ fi caakri, am nañ fi cere laalo, am nañ fi cere caax, am nañ fi tamit, am nañ fi ñaari peñe bu mag ak bu ndaw. Yaay tànn bu la neex, mooy peñe xëdd yi. Yaay xool bu la neex tamit, bu la lii rek ci xëdd bi yaa koy xool. Am nañ fi mburaake tamit, am nañ fi mburaake, am nañ fi sunguf plus, mooy xale yi xiiboon ak mag yi nga xamante ne ñoo bëgg am appétit. Da ngay def sa meew tuuti rek, daal di xëyal naan, daal di jaaxaan, macha Allah, affaire yëpp ay ñëw.
Macha Allah, donc ay peñe lañ présenté nii. Ñoom dañoo xam ne ñi ngi jëm ci koor gi. Moo tax ñu présenté peñe xëdd yi. Donc ku bëgg ci peñe xëdd yi rek, boo ñëwee ci complexe di nga fekk. Waaye muraake lañ fi dégg, muraake.
Muraake.
Muraake temps xale.
Temps xale. Ñu defal leen ñaari façon mburaake nag. Defal leen mburaake dugub bi moo nekk nii, defal leen mburaake mburu bi, defal leen tamit jaboot baa nekk nii. Ba may jaboot moom ngay defal xale bi bu xiibonee. Mburaake mburu baa nekk nii, mburaake baa nekk nii ak sunguf bi. Sunguf bi tamit noonu la, da ngay xooyal boo doo sonn, daal defar sa ruy bu ni mut, nga tëdd jaaxaan ak moom, jàpp sa bopp. Yeneen des yëpp mu ngi fi, macha Allah. Complexe kër Maam Astou Kane moom dañ leen koo xéewala, di leen wax ni ñu daal di commencé koor gi jàmm ak salaam. Kontaan nañu tamit trop si interview bi, macha Allah.
Gis nañ ko, sunguf baa ngi nii. Sama gars yi bëgg a pataa. Fatma, Fatma Samb, ngir Yàlla bu jegee fii bu leen sa na fi randu, na fi randu. Yii moom bëgguma mu koy laal. Muraake baa ngi nii aussi. Donc ku bëgg rek, yaakaar naa complexe bi tey présenté na ay produits yu bees, macha Allah. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax seen teewaay fii, di ñaan Yàlla, Yàlla na nekk si entreprise yu gën a mag yi.
Amiin, amiin.
Donc mën nañoo xam ku bëgg si produit complexe Soxna Astou Kane nan lay def?
Ku bëgg si produit complexe Astou Kane yi, ñun ñu ngi nekk Yëmbal Sud. Boo ñëwee ba ci croisement Tili Diallo bi, boo laajtee foofu juste rek, boo wootee dinañ la jël si bu soobee Yàlla. Suñu numéro mi ngi nekk 77 548 66 57.
Ñaar yi moom xam naa ne dinañ am commande yi. Ey man fu jëm. Donc fii lu ne fi am. Donc duñ def rek lu dul wër yeneen stand yi, macha Allah. Donc fii stand yi rafet na, bagage yi bari na, diversification bi am na. Duñ def rek lu dul dugg si yeneen.
Galama garde woo yow soxna Faama, am nga yiw, am nga karama.
Mat nga yaay, uuf nga sa góor gi, xaadi woo sànni sa ngor gi, sagano fay nga sa bor bi, am nga ndam maam tey ci kër gi.
Am nga yiw, am nga karama.
Tawatoo yow njëlli néew na, xinte woo maam lew na. Tawatoo njëlli néew na, xinte woo maam dul lew na. Sàmm ngor, sàmm sa diine, soxna Maam Fawa raw na.
Am nga yiw, am nga karama.
Bay nga waar wi ba mu sontu, tay woo sang du fontu. Bay nga waar wi ba mu sontu.
Di nga lekk, di nga solu, sa teint dina rafet, macha Allah, lépp a ngi. Ngeen ñëw visiter nii yéen, ah, nu ngeen gisee foire bi?
Ah, on voit que ni c'est très agréable.
Macha Allah. Mbaa jënd nga, soxna si, mbaa jënd nga dara?
Ndax prévoir ñu woon ñëw, xam nu woon ba xam foire daa am. Dañ ñëw.
Waaw, defuñu rek lu Alxalif lañ gis nii, ah. La Xalif Hijab Fashion la. Donc moom mu ñëw présenté ay produits nii, macha Allah, table bi yàññi na. Soxna Mariam, mën nga ñoo wax lan moo waral Alxalif Hijab?
La Khalif Hijab Fashion, li ko waral mooy benn tur boo xam ne surnom boo xam ne dañ ma ko daan woowee La Khalif. Ñu bëri, muy samay xarit di samay àndandoo, ñu bëri La Khalif lañ may surnommé. Léegi ñu dem ba en 2020, fekk dañ daan jaayantu di taaba taaba di jaay ay col. En 2020 ñu ne pourquoi pas ñu créer benn entreprise boo xam ne dina dem ba tur bi nga xam ne mooy suñu surnom, pourquoi pas mu dem ba nekk entreprise boo xam ne bu mag la, ñu di ko dégg fu nekk. Loolu moo indi La Khalif Hijab Fashion, parce que ay voile la ñuy jaay, ay produits hijab, lépp loo xam ne rek ibaadu da koy soxla ak ku bëgg lu yiw, boo ñëwee ci La Khalif Hijab Fashion na ko fi fekk, muy en gros di détail.
Macha Allah. Donc waa Time Ibadu, les autres là, waxuma ak yéen, waa Time Ibadu. Donc ku ñëw fii rek di nga mën a fekk ay bagages am solo, macha Allah. Léegi ku soxla si produit Al Khalif?
Ku ci soxla da ngay am nañ ay carte visite, moom la ñuy distribuer nii ci foire bi. Ku ci soxla aussi, am nañ page Facebook La Khalif Hijab. Boo demee, boo abonné, produit bu ñu fa dugalee da nga koy gis. Suñu numéro aussi mën nañ ko joxe, muy 78 370 13 19 wala 70 556 18 53. Ñaar yëpp am na WhatsApp.
Donc musóor yi nii, c'est prêt à.
Musóor yi ay kii la yoo xam ne dañ koy créer, c'est fait à la main. Musóor yi, c'est fait à la main. Am na yeneen da ngay ñëw rek teg, da ngay muur. Boo ñëwee rek, même boo dee ibaaru, da ngay ñëw teg sànni mu dem directement. C'est très fashion. Yëpp moom la li ay.
Daal hijab lay promouvoir. Ah ok, waa Time Server, randu leen ma nee may gis. Donc lii daal, franchement, bu ñu lu ñu mën a wax mooy waaw kay, waajal koor gi ah.
Waajal koor gi, li lépp si waajal koor gi la. Alaaji am na kii, am na yoo xam ne
Macha Allah.
Jaalaabe yu am loxo la, dafa ànd ak tubéy ak yëpp ci biir. Tubéy bi moo nekk nii, moo nekk nii. Couleur nag am na nii, ànd ak loxo yi.
Fii daal ku fi ñëw di nga sañse, loolu daal laa mën a wax. Fii ku fi ñëw di nga sañse. Duñ def rek lu dul wër yeneen stand. Stand yi bari na, bagage yi bari nañ, rafet nañ, macha Allah.
Soxna Maam Fawa raw na.
Am nga yiw, am nga karama.
Bay nga waar mi ba mu sontu tayi woo sang du fontu. Bay nga waar mi ba mu sontu tayi woo sang du fontu. Ay woo xëy si nga gontu tax lu lew taaral sa xontu.
Am nga yiw, am nga karama.
Maam sa sir ba jur na kéemtaan waral njool Fuuta mu dénkaan yunju Alfa góor gi Usmaan leeri Mawdo sirru Tijaan.
Am nga yiw, am nga karama.
Diine ji jox nga ko ndam tey, Sénégal amuñu sa fay. Yaa nu jox góor gi fi raw tey, marhaban yaa yoo tey way.
Am nga yiw, am nga karama.
Amin, amin, barke amin, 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 nee leen amin.
Franchement, donc ñi ngi nii seen waa Fan Bio, duñ defee loolu approché leen xool yan produit la. Soxna si, nuyu nañ la.
Ça va, madame?
Ça va très bien.
Bien, merci, alhamdulilah.
Fan Bio, ñu ngi gis ay produits yoo xam ne dañ koy teg ci table bi. Muy Fan Bio ak si ban domaine ngeen yëngu?
Femme Bio, en fait, c'est une entreprise boo xam ne mën naa ne c'est un peu familial parce que c'est des entrepreneurs yoo xam ne ñoom ñoo commencé si dans la cosmétique. Ñu ngi defar ay lait de corps, ay savon. Il y a trois types de savon, trois types de lait de corps. Am na ay anti-vergeture, am na ay pommade pour traitement de cheveux, pommade massage ak karité tout type de peau, karité éclaircissant. C'est une gamme complète pour toute la famille. Kuy éclaircir ak koo xam ne maanaam da nga jëg ba nga bëgg sa teint naturel, ka nga xees wala nga ñuul wala nga am teint marron, y a tous les produits pour toute la famille.
Gamme bi yéen a koy produit naturel?
Gamme bi ñun ñoo koy defar. On est basé au niveau des Parcelles Assainies, foofu lañ nekk. Voilà, maintenant am nañ ay antenne parce que am nañ ay revendeuses. Kenn ki, ñaar ñi ñu ngi Yoff, kenn ki mu ngi Ngor, am na kenn ku nekk, comment dirais, Saly, am na keneen ku nekk Kër Massar ak Yëmbal, am na ñaar ñu nekk Golf. Voilà, dañuy exporter tamit suñuy produits au niveau de l'extérieur et même dans les régions. Kenn ku ci nekk foo ba mën ci nekk, mën nañ la ko livrer. Voilà.
Macha Allah, donc produit ñoom yaakaar naa ñi ngi promouvoir la consommation locale parce que des produits yoo xam ne ñoom ñoo ko defaral seen bopp, ay femmes entrepreneurs yoo xam ne ñoom ñoo defaral seen produit. Produit bi lan la?
Karité tout type de peau la. Si bébé lañ ko testé. Ça veut dire que xale bu juddoo, en général boo demee ci culture yëpp dañ naan karité dafa baax, mais tamit am na huile yoo xam ne bu àndee karité bi, xale bi mën na yore ñuulaay bu rafet, mais aussi bu dee dafa xees mu am xeesaay bu rafet. Day exfolier teint wu xale bi ba pare dafay permettre régénération de la peau. Loolu mooy utilité am.
Macha Allah, donc foire bi daal, macha Allah, c'est première édition la, mais yéen nan ngeen gisee foire bi?
En tout cas, c'est une très belle initiative. Franchement, ñun ñu ngi koy rafetlu parce que xam nga kenn ku ci nekk yaa ngi nekkoon ci sa ruq. Il est vrai que ñun on est plus en ligne parce que xëy na ku ci nekk ñu ngi am ay antenne feneen, mais am nañ, on est sur WhatsApp, Instagram ak TikTok et WhatsApp. Mais fii dafa nekk jotaay boo xam ne entrepreneur yi kenn ku ci nekk peut-être yaa ngi dox mais da ngay xaw a ragal. Donc c'est une manière de donner une force à toutes les femmes, ñu xam ne affaire bi gëm sa bopp la, te que aussi nit ñi ñu dindi seen complexe yi ñu am ci côté cosmétique, parce que soo waxee ñu ne la François Bedon wala ñu wax la tel ou tel, je veux pas citer de nom, mais lii tey day tax ñu xam ne carrément y a la crème au niveau du Sénégal et que buñ ñu dooleelee au moins am na ay emploi yu mu généré, des femmes yoo xam ne dañ doon toog seen kër, peut-être amuñu woon source de revenu wala amuñu woon lu ñuy xalaat lu ñuy def. Ça leur a permis tey ñoom ñu am ouverture. Non seulement ñu ngi ci Femme Bio bi, ñeneen ñu ngi def ci yeneen produit, ñu ngi ciy yokk parce que nit ñi ñu ngi leen di xam.
Macha Allah, franchement on est hyper fiers des femmes. Merci soxna si.
Balaa ngaa dem.
Ok, merci. Ah, loolu neex na. Li ma dee duma leen ko wax, ñu dem si yeneen vidéo incha Allah.
Maam sa sir ba jur na kéemtaan waral njool Fuuta mu dénkaan yunju Alfa góor gi Usmaan leeri Mawdo sirru Tijaan. Am nga yiw, am nga karaama, diine ji jox nga ko ndam tey Sénégal amuñu sa fay, yaa nu jox góor gi fi raw tey, marhaban yaa yoo tey way.
Macha Allah, donc foire bi daal macha Allah lañ mën a wax. Waaw, léegi dafa mel ne décoration lañ gis. Waaw, gannaaw bañ duggee ci lekk yeeg sangu yeeg teint yu rafet yi. Ah, macha Allah, madame, ça va? Ça va. Tey nga ñëw Fii si foire Femme Dévouée. D'abord, mën nañoo xam lan nga présenté wu?
Bon, salaamaaleykum ñi may seetaan. Bon, man maa ngi tudd Oumou. Donc sama mini entreprise mi ngi tudd Oumou Déco.
Oumou Déco.
Waaw, donc c'est une petite entreprise familiale boo xam ne man ak sama sœur yi, ñun ñett, ñun ñoo ko taxawal daal. Jëngu ci wàllu décoration. Boo xoolee yii yëpp, ñu ñoo ko defaral suñu bopp. Tableau yi yëpp ñoo jënd suñu tissu taf ko. Bouteilles yi tamit ñun ñoo ko décoré nii. Ay bouteilles yu simple la woon nii, jël décoré ko ba mu mel nii.
Macha Allah.
Waaw.
À main ngeen ko defaree nii?
Waaw, à la main, yëpp c'est fait à la main. Yëpp tam yii yëpp ñoo ko defaral suñu bopp. Ak voilà, nous sommes spécialisés dans la décoration. Ak ay mini coussins ak yooyu noonu yëpp, gis nga. Yii la ñuy utiliser su mel ni ay layu, di ko modifier, di ko def ci tableau yi. Voilà, yii boo gisee yi ay bant yi nga xamante ne si moom la ñuy rabee basang yi, moom la ñu def nii. Voilà, donc exactement, ay bant la ñu jël, ay palette moom la ñu defar nii pour nga xamante ne ay lampe de couloir la, voilà, ay déco de couloir.
Donc fii moom, je crois que pour décoration la.
Voilà.
Oumou Déco, n'est-ce pas?
Waaw.
Donc Oumou Déco lii la présenté tey ci foire bi, macha Allah. Oumou, bonne continuation. Allez, merci.
Sénégal amuñu sa fay, yaa nu jox góor gi fi raw tey, marhaban yaa yoo tey way.
Am nga yiw, am nga karaama.
Amin, amin, barke amin. Amin, amin, nee leen amin. Amin, amin, barke amin. Amin, amin, nee leen amin. Barke góor gi sunu sama ruux min. Amin ya rabbal alamin.
Amin, amin, barke amin. Amin, amin, nee leen amin. Barke góor gi sunu ruux min. Amin ya rabbal alamin.
Amin, amin, barke amin. Amin, amin, nee leen amin. Barke góor gi sunu ruux min. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Waaw, Kumba rek lañ mën a wax, suñu jigéen yi, suñu jàmbaar yi. Franchement, foire bi wane na engagement wu femmes yi, c'est développer entrepreneuriat. Donc façon produit bu nekk présenté nañ ko fi, consommation locale promouvoir nañ ko, diversifier produit. Mënuñu rek lu dul remercier suñu présidente Soxna Fatima. Gis nañ ko ci stand yi, moom en tant que présidente mouvement des femmes, ba pare yore présenté ay produits am. Donc macha Allah. Chers internautes, n'oubliez pas d'abonner